Mbokk internet yi, ziar naa leen, ba yéen a ngi am jàmm. A tey ma ñëw ak yéen ci histoire benn xale bu jigéen boo xamante ne dafa doy waar. Mbokk internet yi, aussi di leen fàttali ne bu fekkee ne danga fee yónnee sa histoire boobu ba léegi déggoo histoire bi, mun nga ma kaa daa di envoyé waat, parce que man sax dama dem ba xamatuma ban histoire moo jàll ak bu jàllagul, parce que des fois damay déglu histoire mu xaw ma nduru bu jàll ba pare, mais aussi sama xel mi di jeexi jaaxa ndax raconté naa histoire bi wala déet. May wax rek ne bu fekkee ne déggu leen seeni ay histoire, ngeen envoyé waat ñu ko bu fekkee ba ngeen ko envoyé yàgg na. Beneen bi aussi di wax ne rek ngeen jàpp ci ngir Yàlla, audio yi di gàtt. Vraiment audio yi buy gàtt dina gën a tax ma gën a mën a jàpp histoire bi, mais audio yi bu guddee duma mën a jàpp histoire bi, day xaw a compliqué ci man. Te vraiment bëgg naa su may raconter nit histoire am, ma bañ cee juum, ma bañ cee wax loo xamante ne bokku ci, wala ma bañ ma tëb ci loo xamante ne lu am importance la. Mais nag yéena ma mën a jàppale ci gàttal audio yi, bañ koo def ay audio yoo xamante ne day diis a diis a diis, boo koy déglu yow non seulement doo comprendre histoire bi. Beneen bi aussi di sàkkuwaat histoire yi nañ koy def étape par étape, parce que histoire boo xamante ne xamoo bopp bi, xamoo geen bi aussi day compliqué. Te am na histoire yu bëree bëree bëri, looloo tax ba léegi raconté gu ma ko, parce que xaw ma histoire bi nu mu demee, xamuma bopp, xawma geen. Déjà personnage yi bëri na, xaw ma sax exactement personnage bi kan moo ci nekk acteur principal bi tax mu indi histoire bi ou pas. Yooyu tamit day xaw a jaxasoo, ba tax na daal ma bëggoon aussi bu ngeen di envoyé histoire yi, personnage yi bu fekkee ne ki mu gën a concerné daal, ngeen joxe personnage boobu noonu. Gàttal audio yi aussi, bu yeboo audio yu bëri, mais nag gàtt, su gàttee dina neex a jàpp. Beneen bi tamit, ñi nga xamante ne dañuy rouler ay r, di làkk ay français di mettil, may sàkku rek ñu amul solo. Man li am solo mooy que na olof yi set wecc, ma dégg li ngay wax. Français yi tamit dama koy dégg, mais soo rouler r yi, nga jàpp r yi, rouler ko de telle sorte que du ma xam sax li nga, parce que du ma ko dégg. Xam nga vocal la, yow mun nga jàpp ne yaa ngi wax ci kaw, fekk waxoo ci kaw. Audio bi bu suufee trop daf may sonal, du ma dégg bu baax li ngay wax. Soo fi nekkee di rouler r yi daf may sonal, parce que du ma dégg bu baax li ngay wax. Bon, li gënoon daal mooy mu leer naññ naññ naññ, comme man ni ma koy defee su may raconter histoire, ay olof yu set wecc laay wax. Duma fi sax jéem a ñoddi français bu ma xamul sax, duma ko jéem a utiliser, wala su ma ko utiliser ni ma ko mënee, nga xamante ne leer na ma ne internaute yi dinañ ko xam li ma bëgg a wax, noonu laa koy utiliser. Ngir Yàlla aussi loolu tamit maa ngi ko ci doon sàkku bu baax a baax, ndax histoire yi neex a maîtriser, neex a jàpp. Beneen bi aussi ñu gàttal audio yi. Maa ngi jéggalu bu baax a baax, c'est juste rek pour satisfaire leen, parce que bëgguma raconter histoire nit fekk leerul ci sama bopp aussi jaxasoo. Mais daal koo xam ne déggoo sa histoire bu yàgg te raconté wu ma ko, mën nga ko envoyé waat, mais surtout bu dee dafa guddoon, nga wàññi vocal yu gudd yi, nga def ko tamit étape par étape, maanaam histoire bi li ci topp ak li ci topp. Moytu di rouler r yi, surtout aussi booy vocal nga audio bu baax a baax a baax. Boo nekkee fu bëri bruit, nga jóge foofu nga dem foo xam ne peut-être yow kese yaa fa ne, parce que bruit yi aussi day tax ku ne xam ne téléphone dafa sensible, yow mi ko jege du la jël, bruit yi nga jege yooyu lay jël, ba tax na du ma dégg bu baax a baax li nga wax. Ngelaw sax du koy jël. Des fois da nga gis audio yoo xam ne ngelaw bi day tax ba nit ki lu muy wax doo ko dégg. Surtout may sàkku ci loolu nag, parce que vraiment dama bëgg su may raconter nit histoire am, nam ma ko waxee ma waxee ko noonu, parce que des fois su ma déggul bu baax day daal di indi ay jafe-jafe surtout. Ay ca mi ngi noonu, mbokk internet yi, maa ngi jéggalu bu baax a baax. C'est juste rek ay nit buñ dee liggéey, il faut que des fois ñu waxtaan pour que liggéey bi gën a mën a jëm kanam. Tey ma ñëw ak yéen ci histoire benn xale bu jigéen boo xamante ne lu muy dund moom tamit metti na trop, mbokku internet yi. Xale bu jigéen bi nee na Yàlla dafa dogal moom dañ ko teel a may jëkkër à l'âge de 14 ans. Nee na biñ ko mayee jëkkër à l'âge de 14 ans, waa ji jël ko yóbbu ko kër magam. Nee na waa ji amul kër, kër magam la ko yóbbu. Nee na bi ko waa ji yóbbee kër magam, nee na ñu sëy, après ñu am benn doom. Nee na bi ñu amee benn doom, nee na Yàlla def mu toogaat lu yàgg nag ëmbaatul. Nee na waaye jëkkër ji commencé di ko maltraité, da koy bàyyi kër mag ji dem. Te nee na moom ak jëkkër ji ay mbokk lañu. Nee na nag loolu moo gën a yokk coono, mbokku internet yi, ndax nee na jëkkër ji da koy bàyyi kër mag ji dem yoonam. Su ko neexee mu yónnee ko tepp xaalis, bu ko neexee du ko yónnee xaalis.
Léegi nag li olof di wax, ku la abali bët fu ko neex ngay xoolee. Léegi comme magu jëkkër ji la dëkkal benn kër, ndax jëkkër ji amul kër, kër magam la ko yóbbu. Nee na mag ji nag léegi après won ko ne daal sama kër nga nekk, te li olof di wax rek, ku dem kër tëgg ma caam teg la tànk daal, loolu la ko magu jëkkër ji won. Nee na ba tax na magu jëkkër ji da koy jàpp di ko maltraité, di ko sonal, di ko souffrir loo. Mais nee na jëkkër ji aussi ku irresponsable la, ndaxte jëkkër ji li ko war yépp defu ko. Xëy na looloo tax mag ji gën koo sonal. Nee na mbokku internet yi, mu dëkkee noonu ak magu jëkkër ji, dëkkee noonu ba benn bis nag moom magu jëkkër ji ñu am problème bu rëy. Moom sax du am ak magu jëkkër ji problème, mais magu jëkkër ji daal moo ko mayul jàmm ba problème boobu nag majeur. Nee na après mu daal di ñibbi seen kër. Waaye mbokku internet yi, xale bu jigéen bi nee na ba mu ñibbee seen kër, seen waa kër yëpp attaqué ko ndax sëyu mbokk la, ne ko waaw, yow yaa bëggula sëy, yow yaa bëggula toog. Nee na mbokku internet yi, mu toog rek parce que jour boobu xam na carrément li ko magu jëkkër ji def. Nee na Yàlla mu dara tëwul, ñu daal di arrangé waat comme mbokk mi dañ koo topp ñibbil ñibbil, yaa bëggula sëy, ñu daal di profité arrangé sëy bi, daal di koy delloowaat kër magu jëkkër ji. Nee na Yàlla mu dara tëwul, biñ ko delloowee kër magu jëkkër ji, nee na après jëkkër ji ñëw, ñu nekk quelque temps. Nee na Yàlla dogal mu daal di jëlaat ëmb. Waaye nee na mbokku internet yi, ay ëmb bi ba mu ko jëlee, nee na nag ci la problème yi commencé di këpp ci kawam ba nii mu ko indee émission nettali. Ndax nee na dafa ëmb, ëmbee wéradi, te nee na ku ne xam ne ëmb dafa metti, waaye moom bosam bopp buy metti lay ëmbee ba keroog muy am doom, ba pare du wér carrément. Am na jigéen wérul yoo xamante ne bu ñu rombee 3 mois yi dañuy nekk en pleine forme, mais moom nee na ba 9 mois yi bopp buy metti da koy sonal, day sonn daal, nekk jigéenu wérul boo xamante ne day yoggi yoggi. Nee na loolu nag taxul magu jëkkër ji may ko jàmm, moom mooy togg malgré feebar. Nee na magu jëkkër ji 1500 la koy jox dépense, 1500. Nee na su ko joxee 1500 dépense ba pare, ne ko léegi da ngay tibb añ indil ma marché, parce que magu jëkkër ji marché la nekk, xaw ma day jaay foofu, xaw ma, nee na daal mais marché la nekk. Nee na dépense 1500 magu jëkkër ji teg ci ne ko tibbal añam indil ko ko marché. Nee na ni mu ëmbee sonn feebar nii amul arrêt, day togg yenu añ bi ci naaj bu tàng jër bi ak feebar beeg jafte bi. Nee na mbokku internet di, mu waaxu yenu añ bi ba marché. Mais nee na il suffit que mu egg marché teg añ bi rek, nee na magu jëkkër ji ubbi añ bi rek ne ko waa sa añ bu bon bi, añ bu baaxul. Te nee na 1500 amul sax lu mu yokkee, parce que kii di jëkkëram bu tayee mu jox ko xaalis, bu subaa mel ni daal da koo takk rek def ko meuble ca kër ga, doyewu ko dara dara dara, warloowul jëkkër ji ak moom. Nee na nag ba tax na ndeysaan bu yóbbee añ bi marché amul lu mu yokkee rek, magu jëkkër ji attaqué ko, sa añ bi baaxul, sa añ bu bon bi. Te nee na fekk mi ngi ëmb feebar sonn bay bëgg a dee. Nga ne mbokku internet di, amul fenn fu mu ko jooyee, ndax bu ko waxee ay mbokkam, mbokk yi dañ naan ko yow yaa bëggula sëy. Nee na mu daan ne ah comme noonu la, naa muñ rek ma toog, ma daal di jàpp ci Yàlla. Ma ne ko ca cey. Nee na mbokku internet di, Yàlla dogal mu nekkee noonu. Nee na léegi bu ko magu jëkkër ji joxee 1500, day taaba taaba wër a wër a wër bay bëgga dee, lu mu yokkee du am. Nee na bu ko defee mu ne ah 1500 yee fi nekk, xaaral ma togg ci li ma ci mën a togg. Nee na bu ci toggee lim ci mën a togg rek, nee na magu jëkkër ji da koy arsale ca marché ba, waaw sa togg bu bon bi, xam nga ne lii nga togg nii waroo koo togg, toroxal ko ci kanamu ñëpp ak ëmbam ak coonoom. Nee na waaye comme amul pexe mu continuer ca sëy ba toog, ndax bu demee seen kër dañ naan ko yaa bañ a sëy, ndax sëyu mbokk la, naan ko waaw munoo tas mbokk gi, toogal ci sëy bi. Nee na mu toog daal di jàpp ci Yàlla. Nee na jëkkër ji lenn kese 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 la ko nangoo jëndal, muy ordonnance. Nee na bu nee jëkkër ji ordonnance, nee na jëkkër ji ne ko waa baax na, naa la jox nga jënd, mais nee na jëkkër ji du ko jox de, day jël ordonnance yi demal boppam pharmacie jënd ko, wala jëkkër ji yóbbante ko keneen, kooku dem jënd ko indi ñëw jox ko. Nee na mbokku internet di, nan nga mën a naanee garab te lekkoo naanoo? Ndax gis ngeen dépense 1500 bi lim ciy togg, moom du ko mën a lekk sax, parce que jigéen wérul am na palaa yoo xam ne doo ko bëgg, lu mel ni ay ceeb déjà yooyu doo ko bëgg dara dara, li ngay mën ci ñaari san sax, ñaari cin sax mënoo ko ci ceeb, rawatina dépense 1500 ak fi réew mi toll. Nee na bu ko defee jëkkër ji juugal ko garab yi. Fi mu ne nee na nii nii muy wax ak ñun mi ngi ëmb ba diis. Nee na jëkkër jaa ko juugal garab yi, mu nga fa fees dell, waaye nee na garab mënoo koo naan te lekkoo. Nee na benn bis mu daan ne jëkkër ji yow lan moo tax su ma la waxee jox ma ma jëndal sama bopp garab nga bañ? Nee na jëkkër ji ne ko yow daal buñ la bindalee ordonnance rek wax ma.
Nee na mu demati hôpital. Nee na ku ne xam na ne hôpital boo nee càpp rek ordonnance dañuy bind. Nee na ñu bindalaat ko ordonnance, mu ñëw. Nee na cette fois-ci mu baab jëkkër ji, baab jëkkër ji ba jëkkër ji jox ko xaalisu ordonnance bi. Nee na mu dem, mu daan ne pharmacien bi na ko jaay ci ordonnance bi fer ak garabu biir buy metti, vu que biir buy metti moo ko gën a sonal ak fer, na ko ko waa ji jaay comme ça mu naan ko. Le reste nag jarul mu koy jënd, na jël xaalis boobu di ci ndékki, vu que jëkkër ji bu tayee mu jox ko xaalisu ndékki, bu subaa du ko jox, muy deew ak xiif. Nee na mbokku internet di jëkk xamul nan la jëkkër ji def ba jëkkër ji yëg ne jëndul garab yi au complet, dafa jënd yi mu gën a soxla, yi ci des mu bàyyi rek. Nee na jëkkër ji jàpp ko, di ko yàq keteme, di ko xasa, di ko xas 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 ko ba mu ràpp, naan ko: "Waa ma jox la na nga jënd ordonnance, nga dem di kocc koccal ci xaalis bi." Te nee na mbokku internet yi, bu deful woon loolu dina deewu xiif, parce que amul sax lu mu ndékkee. Maanaam jëkkër ji daal sekkul ak moom dara lu dul ordonnance. Nee na ñu neeti déetawaay, mag ji la ko bàyyel, mag ji 1500 la koy jox. Mag ji daal mel ni ku yor jaamam ci biir kër gi. Nee na mbokku internet yi, ñu dawala dawal ba actuellement nii, nee na mi ngi ci 8 mois de grossesse. Nee na jëkkër ji ne ko: "Est-ce que doo ñëw ñu dem Dakar?" Nee na nag mu daal di bañ ba tëdd ca naaj ba. Mbokku internet yi, lu tax mu bañ a ànd ak jëkkër ji Dakar? Parce que nee na amoon na ay jamono jëkkër ji yóbbu ko Dakar, waaye nee na ba ko fa jëkkër ji yóbbee, jëkkër ji jàppewu ko fa dara lu dul bu bëggee dóor, dóor ko ba muy bëgg a dee ci lu ñàkk fayda. Nee na du ko fàtte mukk, am na benn guddi sax jëkkër ji Dakar dóor génne ko. Bi mu ko génnee, nee na mu nekk ci mbedd Ndakaaru Njaay di taxawaalu. Nee na jëkkër ji tëj buntam, bàyyi ko ci biti. Nee na mu sonn sonn, mujj gi benn jàkk bu jege woon foofu ca la dugg, daal di fay fanaan ba bërset. Nee na mbokku internet di, coono googu mu nekkee woon jamono yo ko jëkkër ji yóbbee Ndakaaru nag, te boobu ëmbul, deful dara. Nee na mbokku internet di, tax na bi yoon bi mu ko waxaatee nañ dem Dakar, mu ne ko: "Déedéet, bàyyi ma rek ma toog fii, ndax fii au moins moo tane ci man." Nee na mbokku internet di, li ko gën a nakkari nag mooy benn doom bi nga xam ne moom la ñu jot a am, parce que beneen doom bi da koo ëmb nii, juddoogul. Nee na doom boobu jëkkër ji da ko ne coppet, jël ko yóbbu ci ay mbokkam. Te nee na nag wax dëgg fa Yàlla, lan moo tax jëkkër ji def loolu jaaxal na ko. Ngay sëy ak nit, ngeen am benn doom, nga jël benn doom bi nga ne ko coppet yóbbu ko ci say mbokk, mel ni ku ko bëgg a xaajale ak yaayam. Nee na loolu aussi mu koy dund, mu metti ko torop. Nee na nag bi ko jëkkër ji waxee nañ dem Dakar, mu bañ, ndax xalaat lam fa dundoon, ñu koy génne ci ay mbedd, muy fanaan ci ay jàkka. Nee na nag wax dëgg fa Yàlla, mu ne jëkkër ji: "Déedéet, parce que yow doomu muñal dara dara, lu ndaw nga dóor, lu ñor nga dóor, lu ñorul nga dóor, kon nag bàyyi ma fii rek ma toog, bu may sonn ma sonn." Nee na mbokk internet bi mu waxee loolu jëkkër ji, nee na jëkkër ji daa di dem yoonam. Nee na bi jëkkër ji demee yoonam, nee na mbokk internet yi, mu toog 6 mois, jëkkër ji woowu ko, yónneewu ko, woowu ko, yónneewu ko. Nee na xam nga jëkkër ji sax naka jekk day ay ayloo yónnee bi, bu tayee mu yónnee ko dara, bu subaa mu bañ koo yónnee. Bu ko defee ndeysaan mu xiif bay bëgg a dee. Nee na buñ ko dajalalee garab yi du ko mën a naan parce que dafay xiif. Nee na jëkkër ji daal garab la sawar a jënd. Nee na nag ba jëkkër ji demee pendant 6 mois woowu ko, lijjantiwu ko. Nee na mu des ak magu jëkkër ji. Nee na magu jëkkër ji tamit dema dema dem ba xam ne kii jëkkër ji daka abandonné, te nee na mi ngi ëmb ba actuellement ni mi ngi ci huitième mois de grossesse. Jëkkër ji abandonné ko, woowu ko, yónneewu ko, joxatu ko sax ordonnance yam ko doon jëndal. Nee na nag magu jëkkër ji tamit xam naa danaan kii daal comme jëkkër ji abandonné na ko, xam man maa fi nar a nekk di ko dundal ak di ko woddu. Nee na nag magu jëkkër ji nag commencé indi tànk bukki moom tamit. Nee na di ko dikkale, di ko arsale ci togg bi, te nee na 1500 yi rek la koy jox bu yóbbee añ bi. Gis ngeen lam ko cay def. Nee na magu jëkkër ji mayu ko jàmm, sonal ko, sonal ko, sonal ko, sonal ko. Nee na mbokku internet di, mu jaaxle, mais ba tey bëggut a fekk jëkkër ji Dakar. Beneen bi, bu ko bëggee fekk ji sax amul paas, ndax jëkkër ji 6 mois yónnee wu ko dërëm, te mi ngi nekk jigéenu wérul. Nee na mu ne waaye comme instant bi su woowee seen waa kër dañ koy xas ne ko yow yaa bëggul sëy, mu ne kon na toog rek. Mbokku internet di, donte magu jëkkër ji moom mi ngi koy torturer, waaye bàyyi na ko ci kër gi mu am fu mu tëdd ak fu mu fanaan. Mbokku internet di, mu continuer samp juukeel. Ndekete yoo, ndekete yoo, sama gaay yi, Yàlla ma ne ko ca cey cay. Nee na mbokku internet yi, muy dundee yaakaar comme magu jëkkër ji moom mi ngi koy torturer ga, mi ngi ëmb am huitième mois de grossesse. Magu jëkkër jaa ngi koy togguloo ba tey, di ko yen añ bi muy dem marché, te bu egsee magu jëkkër ji arsale ko, ne ko sa togg yu bon yi, te moom amul lu mu yokkee, ndax jëkkër ji ko waroon a jox dépense gisu ko, déggu ko.
Nee na mu ne falay yem, mbokku internet di rek. Nee na magu jëkkër ji xëy bis rek génne ko néeg bi, ne ko génnal néeg bi, sa jëkkër gisuma ko, nga toog fii yow kese, génnal néeg bi. Nee na mu génn. Nee na, mbokku internet di, bu guddee ci ëtt bi lay fanaan te nekk jigéenu wérul. Nee na yenn saa yi du sangu sax. Nee na bu ko defee yooyu màtt koo màtt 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 ba muy bëgga dee, mbokku internet di, te jigéenu wérul la. Nee na matelas bu bona bon, maanaam daal ci gàttal, comme si que jëkkër ji néeg bi mu ko dugal moomul sax fañ doon tëdd, lépp mag ji moo ko moom. Nee na ba tax na mag ji génne ko néeg bi, du sangukaay, du dara, xanaa ay yéreem la fa bàyyi ca néeg ba, ndax mënul génne yéreem yi néeg ba. Nee na bu guddee mu daal di lal ci perron bi, daal di tëdd. Nee na parfois du sangu, bu ko defee yooyu màtt ko màtt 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 ba muy bëgga dee, mbokku internet yi. Nee na nag wax dëgg fa Yàlla bëggoon na samp cuukeel toog, comme su demee ay mbokkam tamit dañ koy xas naan ko yaa bugg ta sëy, sëy bi sëyu mbokk la, xalaatuñu nga tas ko di tas mbokk gi. Nee na mu samp cuukeel, donte mi ngi fanaan ci perron bi ak situation yu muy nekkee, gisul jëkkër, déggul jëkkër, amatul sax ku ko jox lu mu demee visite. Nee na jëkkër ji daal di koy xëy benn jour woo ko ni ko waaw, man dang ma sonal, sa doom jooju nga ëmb sax xam naa ne juruma ko, dinaa la bàyyi foofu ba nga am doom, boo amee doom nga dem nga wëri sa bàyyi doom. Mbokku internet yi, nee na nag depuis bi ko jëkkër ji waxee kàddu googu ba tey, ko sa doom ji nga jur boo demee sax juruma ko, bis bu juddoo na nga dem wëri sa bàyyi doom. Nee na nag loolu def ko choc ak nakaru xol, ndax nga abandonné sa jabar 6 mois, joxoo ko lekk, joxoo ko naan, ay garab rek nga ko juugal. Moom nee na mënul naan garab yi franchement parce que lekkul, ba tax na garab yaa ngi foofu mel ni mbàccum gerte. Nee na ñu neeti déete waaye magu jëkkëram génne ko ba pare, jëkkëram tegal ko ci woo ko ne ko sa doom ji sax est-ce que maa ko jur, su juddoo demal nga wëri baayam. Nee na nag, mbokku internet yi, mu ne ah, li jot jot na, ginnaaw dee am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur, est-ce que duma dem sama yoon, ma daal di jóge ci sëy bi, su ma demee samay mbokk tamit buñ ma génnee ma jéem a xool neneen nu ma def, mais fii daal wax dëgg fa Yàlla mënatuma fee toog. Mais le problème en est que, mbokku internet yi, fan lay jëlee paas bu ko yóbbu? Parce que nee na fa mu dëkk ak fa muy sëy actuellement ni sore na sore waay boo xamante ne am na commencement waaye amul fin, maanaam fu sore sore sori la jóge ñëw sëy si wetu Ndakaaru. Nee na nag jëkkër ji moom nekkul fa mu nekk, jëkkër ji mi ngi Ndakaaru aussi. Nee na ay mbokkam nag comprendre lan moo tax su leen waxee li muy dund rek ñu ne ko dundoo fa dara, ñi suñu ay mbokk lañu, yow yaa fa bëggut a toog, maanaam daal di def prétexte comme si que moom moo xam fa ñu dëkk, nangu miinul fii moo tax nangu fee toog. Te nee na wax na leen par A ou par B situation yu mu nekkee, mbokkami bañ. Xale bu jigéen bi nag nee na bi mu décidé nag pour ñibbi, mu dem ba ca biir problème mu paas daal di ñëw. Nee na nag ci la ko benn xaritam daal di joxe numéro nettali ne ko pourquoi pas doo envoyé fii sa problème, buñ la mënee jàppale ci paas, boo delloo sa dëkk nga xool, buñ la génnee tamit nga jéem a xool noo def. Mais daal wax dëgg fa Yàlla nekkin bi moom nekkinu jéppi la. Sama gu jëkkër ji mi ngi lay maltraité, génne na la néeg bi, parce que moom it danaan sa jëkkër dafa ñëw sànni la foofu, nanguwut a joxe dépense, nangu la def dara, ba pare dugal leen ci néegam, génne na la, ngay fanaan ci ay perron. Sa jëkkër boobu ba léegi 6 mois déggoo ko woon, jusqu'à bi mu lay woo di la wax ne jurul doom ji, après coupé waat téléphone am, toppatoowu la, xoolul ci loo nekk, xoolul ndax sa ëmb bi mi ngi ci danger ou pas. Li gën daal mooy nga ñibbi, donte nag seen waa kër boo ñibbee dañ lay daal di dàq, mbokku internet yi. Ñene nag muy xalaat ku ko mën a jàppale rek ci paas. Mbokku internet yi, nee na ngeen jàppale ko te Yàlla rek tax, ngeen may ko paas mu ñibbi, parce que fa mu dëkk dafa sori te mi ngeeg ëmbam bu diis a diis, te nee na wóor na ko ne magu jëkkëram ji bis buy matu du ko fi fekk, ndax marché la tal, talul dara dara lu dul lijjanti toggal indil ma añ marché rek la tal. Te nee na su boobaa suy matu du am kenn ku ko jàppale nag, mbokku internet yi. Te nag genre nit yooyu duñ la jàppale, waaye keneen ku dugg sa seen kër pour jàppale la, ñu traité ko de seytaane, de fumiste. Nee na nag balaa yooyu yëpp di ko ca fekk, mbokku internet di, muy sàkku rek képp ku ko mën a may paas ba mu dellu ci ay mbokkam, même bu fekkee ay mbokkam dañ koy dàkk sax, mu trouver solution moo gën nekk gam fa nekk te jëkkëram abandonné ko pendant 6 mois. Ba tey mi ngi ci huitième mois de grossesse.
Te it ka mu nekkal moom di magu jëkkëram ji, moom indil ma añ rek ak dépense 1500 ba pare di ko ci yàq keteme saa su ne. Balaa nag mat di ko yee, du am kenn ku ko jàppale, muy sàkku rek ku ko may paas mu paas dem ñibbi seen dëkk. Lam fa fekk aussi mu gérer ko moo gën a toog bi nga xamante ne moom la toog ci sëy boo xamante ne amul benn considération. Mbokku internet yi, ay ca mi ngi noonu. Lii daal la xale bu jigéen bi indi. Soo déggee baatam aussi nga xam ne xale la, parce que nee na à l'âge de 14 ans la sëy. Nii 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 mu indee histoire bi, ëmb ba 10, nekk ci huitième mois de grossesse. Mi ngi am 20 ans actuellement nii, nee na 20 ans la am. Ba tax na daal muy sàkku ku ko mën a jàppale. Taaw ba mu am ak jëkkër ji sax, jëkkër ji jël na ko maye ko. Maanaam waa ji daal kenn xamul ban façon sëy lay sëyek xale bu jigéen bi. Ba tare man parents yi tamit jaaxal nañ ma. Yéen seen doom nekk ci jafe-jafe, ngeen naan ko yaa bëggula sëy. Bu nekkee sëyu mbokk rek da caa war a dee. Ah, Yàlla baax na. Mbokku internet bu fekkee mun ngeen koo jàppale, ngeen jàppale ko te Yàlla rek tax. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñiy bàyyi xel émission nettali, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Tey nag waa niveau 2 laay nuy, ku ci mel ni Ousmane Sow, Laasana Jabaate, Ndiasse Diop ak Rangi. Ba suba incha Allah ma nuyu waa VIP. Mbokku internet di leen jaajëfal aussi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci émission nettali nga, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di leen fàttali rek ne ku déggul sa histoire nga envoyé waat ko, mais surtout nga daal di gàttal nag li nga xamante ne moo di audio yi, te it nga wax wax ji ba mu leer. Boo nekkee fu bëri bruit nga sori bruit bi, bu dee fu am ngelaw aussi nga sori ngelaw li, parce que téléphone moo sensible. Yow mi ko jege du ramasser say wax fa sori la, maanaam wax yu sori yi lay ramasser. Bu ko defee yooyu moo ci ëpp. Beneen bi aussi, rouler r yeeg affaire yooyu yëpp day tax duma dégg bu baax li ngay wax. Nga jàpp ci rek, nga def ko olof bu leer naññ daal, nga olofal ko ba mu set. Même booy wax français aussi nga bañ a rouler r yi comme vrai français, def ko français olof rek, nga xam ne français olof moom dina leer naññ, kàddu yi dina leer. Parce que boo ko defee français da ngay rouler r, te boo rouler r bu dee audio la mun naa bañ a xam bu baax a baax li ngay wax, parce que du leer. Ma ci sàkku rek ngeen jàppale ma ci te Yàlla tax, juste rek pour ku ma raconter sa histoire nga am satisfaction, fekk moo yi nga utiliser man moom lay raconté waat mbokku internet yi. Ay ca mu ngi noonu, bu ngeen mënee jàppale xale bu jigéen bi ngeen jàppale ko. Waaye man daal sëyu Sénégal jaaxal na ma. Góor daal dalay takk, xëy abandonné la 6 mois, wëlbatiku naan la ay sa doom sax juruma ko, juste rek pour dégager ay responsabilité am. Yàlla nañu Yàlla booleeg ay jëkkër yu responsable ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaye daal ku am jëkkër ju responsable moom yërëm naa la, parce que da ngay nekk ci situation yoo xam ne nit ñi duñ la comprendre, dañuy yaakaar ne yow yaa bëggul a sëy, alors que yaa ngi ci situation yu compliqué. Mbokk internet yi, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, suturaal jigéen ñëpp, surtout xale yi nga xamante ne ñoo dugg ci sëy, comme kii nga xamante ne 20 ans la am, nekk ci sëy bu compliqué. Vraiment day metti, parce que maturité bi moom it day des ci moom, ndax xale la te xale ak atam lay doxee. Yàlla baax na. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di laajte rek sama xarit ba, gëj naa kaa dégg, Sooda Mareem. Yow loo ma déggal am dang maa mere. Sooda, bàyyi nga ma de, yow ak madame Dramé, lan laa leen def? Da ngeen maa mere wala da ngeen ma ba carrément? Mais nag Yàlla baax na, j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax, alhamdulilah. Ay ca Debbo moo nekkoon ci caméra bi, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Masata, bébé nettali, bébé Matar Fall ak bébé Mohamed Aydara, ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.